Mbokk yi seetaan seen émission Seen Naataange, asalaamaaleykum. Dina leen xaw a yéem loolu suñu toogaay bu jekk bi, ndax fi ñu toog moo méritowul nag dëgg-dëgg di taxaw, ndax dañu toog ci kaw gàncax goo xam ni gàncaxu teraanga la, gàncaxu valeur la, gàncax gu ñëpp sopp la, gàncax gu kenn dul gàntu la, muy naana. Ñu bëri dañu jàpp ni nag naana xëy na dañu koy jëfandikoo rek ci togg yi, mais duñu tenir compte ci li mu ëmbaale ci wàllu koom-koom. Moo ne li xel mën a nangu la, parce que bu ñu seetee képp ku Yàlla bind daanaka te doo jëfandikoo naana bariwul, ak race bu mu mën di doon ak xeet bu mu mën di doon. Kenn du ci yóbbu naana ci marché mu lamb nga delloo ko. Nit mënu cee bay lu doy ci consommation bi. Kon buñ ci bàyyi woon xel ni ci wàllu koom-koom ni nekk te naana kon mun na am taxawaay bu am solo ci wàllu koom-koom. Alors bari na ay xeetu naana nag yoo xam ne am na ci Sénégal. Loolu mooy li tax tey ma bëgg ñu découvrir naana, solo bi nga xam ne am na ko ci wàllu koom-koom, wante ni mu yomba bayee. Xam nga tey bari na ñuy jënd naana te ci seen balcon mën nañu faa am lu leen doy sëkk ci naana. Am na ay ndaw yoo xam dañuy chômer te mënoon nañu di fay seen bopp salaire daanaka ci naana. Donc lii nii yomb na liggéey ci ndaw lu am jom, ndaw lu am pas-pas. Tool bii ma toog nii yaatu na lool, waaye ndaw lu ko amoon mun nga ci am lu bëri ci wàllu koom-koom ci sa wàllu dund. Kon pas-pas lay laaj ak ñu xam ko, waaye bala ko ndaw ñi xam nag faaw ñu découvrir ko, ñu xam bu baax li nga xam ne mooy naana. Alors maa ngi itam ak ci sama waa ji nga xam ni émission bële passé gisoon ngeen ko ci fraise bi nga xam ne doon na ko bay ak découverte bu ngeen ci defoon. Ndaw moomu laa nekkal, ndax ci benn partie itam ci tool bi daf cee am lu mu jagleel naana. Ma bañ dong ñu jàpp ni naana xëy na benn épice la bu ñuy jëfandikoo rek ci xëy na ataaya ak yu mel noonu, mais naana dafa am lu mu àndal itam ci wàllu koom-koom, ba tax ma ciy ñaax ndaw ñi yéen ñëpp, kenn ku ne mun na ci def kemt lay kantinam liggéey ci, ndax li muy am ci wàllu koom-koom. Ndaw, alors balaa ñu continuer ci wàllu développement bi, ma jox la nga nuyu say téléspectateurs, ñu daal di dikk nag ci laaj ak tontu bi.
Alhamdulilahi rabbi alamin, bisimilahi rahmaani rahim. Mansour, maa ngi leen di nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ñuy déglu ñëpp ak ñi ñuy seetaan. Comme ni ma la ko waxee aussi, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. En fait di gërëm aussi sama entourage bu baax. Maa ngi gërëm sama entourage bu baax, parce que du man kase, Mansour, man rek maa feeñ, mais du man kase. Man kase demuma. Su ma nee maa ngi gërëm sama entourage nag, képp ki nga xamante ni loxoom dugg na si sama njëriñ rek si nga bokk, muy sama côté famille, samay xarit, samay am di jàmm, samay client, parce que maa ngi ay clients yoo xamante ni macha Allah, Mansour, dañ ma topp depuis démb ba tey te bàyyiwuñ. Aussi ñooñu aussi dama leen di sant, di sant aussi samay employé, parce que tamit lii aussi tamit man du ma leen tuddee sax employé, samay patron, man maay employé bi. Voilà, alhamdulilahi rabbi alamin.
Alors ndaw, ñu ngi nekk ci benn toolu naana. Naana lii de xam naa à peu près ay 20 mètres wala 10 mètres carrés wala 15 mètres, bariwul de.
Waaw, lii au fait à peu près xam naa ay 15 mètres carrés la. 15 mètres carrés moo nekk nii si naana au fait, mais nag ay variété naana bu nekk ak li ñu koy def. Voilà, moo nekk nii.
Alors fii ñu toog nii, naana bi naana ordinaire la. Alors moom ñan ñoo ko gën a xemmeem ci wàllu jënd bi?
Naana ordinaire nag, sooy xool ne Sénégal ñëpp moom la ñu xam. Sénégal moom suñ nee naana moom, ñu bëri naana ordinaire bi la ñu gën a xàmmee. Moom la ñu def si ataaya, seen affaire yeeg yeneen ak yeneen. Mais nag au fait dafa am yeneen type naana yoo xamante ne instant yi dafa am, te ba mu ñëwee léegi yàggul aussi. Si année 2000 bi si la ñu retrouver aussi yeneen variété naana.
Naana normalement lii mën ngeen a xëy jaay ci xëy na peut-être 25 000, peut-être 50 000, peut-être 10 000.
Waaw, à peu près, Mansour. Au fait xam nga nit ki moom, au fait comme li ñuy wax rek, baykat dara jomb ko.
Xam nga boo gisee tax ma laaj sax ndaw, du xaalis boobu ñuy tudd moo am solo. Ci fii ñu toog nii du loolu moo am solo, mais comme Seen Naataange dama bëgg a gëmloo xale yi ni lii ngeen gis ni di ko xeeb tey, ñu mën a nga mën a jënd lii 25 francs wala 50 francs ci boutique bi. Bu fekkee ndaw nga, nga xëy amoo liggéey te bëgg nga naan ataaya, nga nekk ndaw amoo liggéey bëgg nga naan café, bëgg nga nekk ci leneen loo xam ni da ngay ñaani ay 100 francs, ay 200 francs. Pourquoi pas ngeen am espace bu toll nii boo xam ni mun nga ci génne 25 000 par jour, mun nga ci génne 10 000 francs par jour? Bu boobaa est-ce que di nga ñaaneeti kenn?
Doo ñaanati kenn. Te Mansour, loolu dama la siy jox tuuti rek. Man mii toog tey di wax ak yéen, dama naan jaay naana. Waa arrêt Fass Mbao maa ngi leen di nuyu bu baax. Waa arrêt Kër Massar maa ngi leen di nuyu bu baax.
Au fait, des années 95, 94, 92, ñun ñoo fa njëkk a jaay naana arrêt Fass Mbao. Boobu station mobile moo fa nekkoon. Pour waaw, boobu route Fass Mbao bi nga xamante ni moo jógee si route nationale bi jëm si biir rang-rang bu xonk la woon. Romb LG yi. Pour jox leen firnde rek, te maa ngi nuyu aussi waa Fass Mbao bu baax a baax a baax. Waa arrêt Fass Mbao, Kër Massar aussi, sama gars yooyu yëpp gisatuma leen nag. Waaw, parfois ma dajeeg ñenn ñi, mais maa ngi leen di nuyu aussi de passage.
Boo waxee jaay naanaa ne day mel nag maa bëgg a nax ci nit ñi. Man mi nga xam ni sama kër toolu naanaa laa fa yor, tubaarkàlla, sama aaw bu ñaaw bu njoogaan boobu sax Fatou Naanaa lañ koy woowee. Kon xam nga ni man juboo naa ak naanaa.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Moo tax ma ni xam nga.
Fatou Nana kon maa ngi koy nuyu. Fatou Nana, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di lay yóbbu sa yóbbuwaay te naan indil Nana aussi.
Voilà, xam naa moom dina kontaan ci lii nii bu ko gisee, parce que moom naanaa lay dundee. Mais question bu ma doon posé ndaw sànq muy naanaa ordinaire bi donc laa leen wan. Tey boutique bi boo fa yóbboo lu toll nii ma dagg nii, dina la dikkee 25 francs wala 100 francs. Donc naanaa bu ñu jàpp ni lu yomb la. Te lii ma dagg nii ngeen gis ko mu am boutiram bii nii, ndaw lu ci farlu lu nekk mun nga cee am tool.
Lu wér, lu wér, lu wér, parce que naana bi nga gis, au fait, mun nga ko dagg jël ko nii comme niñ ko jëlee nii.
Patience la laaj ak takku ak farlu.
Li nga gis nii, lii rek tey soo ko daggee jëmbat ko day sax.
Day sax.
Jarul sax ngay xaar reen bi. Lii rek soo ko daggee jëmbat ko day sax. Te lii su saxee, au fait, day law. Su lawee nag, luy law xam nañ ko, dañ naan luy law moom day dem rek.
Day dem, dëgg la.
Waaw, te noonu lay sëqee aussi tamit dem ba tëju. Macha Allah, lépp lu si bëgg si quantité, macha Allah, mun nga ko am. Naanaa daal lu am solo la, Mansour.
Alors maa ngi nekk ak ndaw fii ci benn toolu naana. Wax nañ fi lu jëm lu am jëm ci wàllu koom-koom, c'est-à-dire que ndaw lu nekk noo mën a takkoo ngir daan sa doole, dàq sa wërsëg ci toolu naana. Bu fekkee am nga espace bu toll nii, au lieu nga koy bàyyi muy vide, même bu dee mbedd wala benn sën bu nekk sa seen ginnaaw kër wala benn sën bu nekk ci seen mbedd, au lieu nga bàyyi ñu fay tuur mbalit, mun nga ko def benn barbar, yaatal ko, def fa naana, dina rafet, dina changer décor quartier ba te di nga ci mën a daan sa doole. Loolu ndaw yi dañ ci war a bàyyi xel. Alors ndaw, ñu ngi ci toolu naana bu ordinaire bi, dañuy ànd dem ci beneen naana boo xam ni naana Fass.
Naana Fass moo ngi fii, Naana Passy baa ngi fii, Maroc baa ngi fii, Zos baa ngi fii.
Voilà, non, nañ dem ci naana Fass bi d'abord, nga présente ñu naana Fass, ñu xam moom itam solo bi mu am, parce que sànq am na benn dagg bu ma leen génneel ni leen lii bu ngeen demee ci boutique bi 100 francs lay jar, dafay fekk mu nekk naana ordinaire. Bu dee naana Fass du ñu tolloo. Topp leen ñu ci seen émission Seen Naataange. Alors agsi nañu ci naana bi nga xam ni mooy naana Fass de, ah naana Fass. Naana Fass nag moom yàggul lool lool Sénégal de, ndaw.
Ah Mansour, Naana Fass yàgg na fi de.
Am yàgg na fi, yàgg na fi de.
Naana Fass yàgg na fi, yeneen yi ñoo yàggul, mais Naana Fass moom yàgg na fi.
Ah oui, mais moom ci naana VIP la woon de.
Waaw. Waaw, Naana VIP la, kii Fass Maroc la, te suñ ne la Maroc moom xam nañ ne VIP la quoi.
Waaw.
Waaw, macha Allah, moo nekk nii moom, gis nga ko.
Yow temps yi nga nekkee xale doon jaay naana yi, bokkoon na ci nga doon jaay.
Waaw, bii doon naa ko jaay, ñun temps yi ñu doon jaay naana.
Mais da doon cher de.
Waaw, da doon seer. Moom ay takkam, au fait, takk yu ndaw nga koy def, mais yaa ngi doon ko jaayee 50 francs.
Waaw,
Quant à ordinaire jamono jooju.
ci jamono jooja.
Voilà, mais bii au fait ordinaire yi ak menthe moo fi amoon ak naana Fass.
Ok.
Voilà.
Alors ci lii fi mu nekk nii, ci lan lañ ko gën di def?
Naana Fass moom, sooy xool ne tey yenn genre restaurant marocain yi ñoo ko gën a taamu ak naar yi.
Épice la.
Épice la, ñoom ñoo koy gën a utiliser, ñoo ko gën a xam aussi. Parce que ñeneen ñi moom yeneen ataay, yeneen naanaay lañ xam pour yeneen différentes jus yeeg ataay yeeg yooyu noonu. Mais kii moom naar yi ñoo ñu ko gën a xam ñun. Waaw.
Waaye teewul nag fii ci Sénégal dañu koy jëfandikoo, ndax dañu koy def ci jus bisaab ak ananas, am na ñu ko ciy def. Donc odeur aussi daf ko neexle lool. Am na ñoo xam ni dañu koy jënd uniquement pressé ko pour mu changer ko seen kër ak odeur bi, ndax ni mu amee solo moom naanaa bi. Xëy na loolu ay astuce la yoo xamante ni bii xëy na maa ko ci yokkaat, ndax man xam naa ko.
Très bien, parce que Mansour, comme li nga wax, yow man ak yow dañu bokk bëgg-bëgg. Mansour am na domaine am, mais nag baykat la. Moo tax lii yëpp ngay wax nii lu nekk la, lu am la aussi. Parce que dafa nekk lu xamante ni aussi tamit dañ koy def si kër. Muy dégager yenn mauvaise odeurs yi, di fa indi xet gu neex. Te macha Allah aussi naana Fass man dama ko taamu si ataaya aussi.
Dafa neex ci ataaya.
Trop, macha Allah, macha Allah, man taamu naa ko si ataaya, waaw.
Boo xoolee ci jamono am na mag ñoo xam ni moom lañ doon def cuuraay. Boo ko defee ci benn cafetière, Teg ko ci fourneau bi ci ànd, day bax di tàng ndànk-ndànk, ndox mi du ñeer te mun nay tàng ba bëccëg, te fii ak mu ngi tàng dafay dégager kii bi, maanaam cuulul li dafay dégager li nga xam ne cuulul.
Wax nga lu raar, cuulul. Loolu xam naa ne bëri na ñu xam ne xamuñu ko. Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Alors yéen ñi seetaan nag, kon li ci am solo ci wàllu koom-koom gi mooy naana bi nga xamante ni bii mooy naana Fass bi. Daanaka dagg bu tuuti lii ma ngëb rek, daanaka mën nga koo jaayee 200 francs. Li ma jublu ci wan leen loolu mooy ndaw loo xamante ni bii ci seen kër am nga fa espace benn mètre kese kese, mun nga fa bay loo xamante ni bii da nga ci jariñu, say mbokk dañ ciy jariñu. Te gis nga, damay wax ni ci wàllu koom-koom, boo xësee ba am sa kër loo xamante ni bii da nga ko waroon a jënd te jëndi woo ko, déjà économique bi ngay def, donte woon ni 500 francs la, c'est quelque chose. Mooy li tax faaw ñu dooleel wàllu agriculture ba ci sax biir dëkkuwaay yi, mais surtout ndaw ñi di exploiter ay espace yoo xam ni tey mënoon na nekk ay sën ñu fay xëpp ay mbalit, mënoon na nekk ay place su laqatukaay yu bon, wala ñu def fa def boo xam ni ay ñugu-ñugu yoo xam ne du am benn njëriñ. Alors bu ñu ko exploiter, dina tax nit ki ko exploiter di ci mën a liggéey, di ci jariñu, waaye itam xoolal verdure ba nga xam ne moom la indi ci espace boobu. Donc mu boole ñaar, wàllu bien-être, surtout itam wàllu koom-koom, nga xam ni mooy li ñu gën a intéressé ci biir émission Seen Naataange. Présenté naa leen naana ordinaire, présenté naa leen naana Fass. Dama bëgg ngeen découvrir ay quelques variétés naana bu nekk ak li ñu koy jaayee. Surtout côté boobu nag, wàllu koom-koom gi moom ci gën a amal solo. Ndaw ñi, bu leen xeeb benn liggéey, waaye jox leen valeur wala suuf si, jox leen valeur agriculture facile, muy mbayeef gi nga xam dafa yomb. Ndaw yaa ngi ko sànq ni ma benn xob bi donc boo ko daggee, boo ko jëmbatee day jibbi. Effectivement day am, day jibbi, day law. Donc lii nga mën ci am loo xamante ni bii as koom la, lu am solo la. Koom-koom nee naa la bu ci séntu ay millions xëy na, waaye mën nga cee séntu nga war a jënd naana njëgu 1000 francs semaine bu nekk. Saa boo ko soxlaa dagg ko ci sa biir kër, 1000 francs yooyu da nga koy économique. Nit ki nag lépp luy tax mu économiser xaalis dafay participer ci wàllu koom-koomam. Yéen a ngi seetaan seen émission Seen Naataange. Ñu dem ci beneen espace su naana, ngeen découvrir beneen variété naana. Ndaw bii ba naana la?
Waaw, kii moom ñoo ngi si naana passi bi.
Pasti.
Naana passi moo nekk nii. Soo ko xoolee moom, xetam dafa fort, macha Allah. Kii rek mun na la faj soj.
Waaw, day faj soj.
Très bien.
Waaw, day faj soj.
Jërëjëf, kii mooy naana passi.
Alors waaw. Xam naa ni yéen ñi seetaan Seen Naataange, yéen a ngi imaginer bu fekkee da ngay jënd naanaaw pasti njëgu 200 francs nan lay toll. Alors ma toog ci tool bu toll nii, kon xam ne ngeen ni toog naa ci loo xam ni ndaw mun na ci liggéey, ku am pas-pas mun na ci daan doole. Ndax yéen a ngi imaginer itam boo demee ci supermarché yi di jënd naanaa bu wow, nga laajte naanaaw Pasti.
passi.
Donc ñaata la ci njëgu 500 francs di jaar? Def naa ni kon xam ngeen ni ñu ngi ci place boo xam ni place bu am solo la, mbokk yi, ci wàllu koom-koom. Alors ndaw, yan période la naanaaw pasti bi di gën a naat? Bi ma toog sax de moom naat na jamono.
Waaw, macha Allah, au fait période bii nag la naanaay ëpp li ñuy gën a naat, muy période noor bi nii. Voilà, mais passi moom en fait dafa nekk naanaa bu xamante ni moom li ma la wax, ba mu ñëwee Sénégal ak léegi yàggul noonu. Am na yeneen naanaa yu ko fi jiitu, mais nag naanaa bu am solo la.
Bi moom bokkul ci naanaa ji. Lii moom ñax la bu tudd ngaama yàggal. Ngaama yàggal la tudd, xar lañ ko doon xonte ak bëy.
Ak bëy yi, très bien. Kooku moom ñax la quoi. Moom dañuy faral parfois di ko tànn di ko génnee tout le temps. Moo tax da ngay maale occupation chaque jour soo ñëwee nekk si di seppi ñax mi quoi. Voilà, gis nga yii yëpp bokk si. Voilà, naanaa moom soo ko xoolee moom moo nekk ni muy passi bi quoi.
Dañ koy fekk si bi di ko jënd si.
Waaw, baana baana yi dañuy ñëw ba fii di ko jënd si, di yóbbu di jaay.
Mais nag dafa bëgg ndox de.
Trop, macha Allah, naanaa dafa bëgg ndox. Naanaa moom dafa bëgg ndox. Moom amul tëbal, da nga koy roosee chaque jour, da nga koy roose. Su nekkee sax mun nga roose suba ngoon, da ngay roose suba ngoon. Waaw, mais chaque jour moom dina am ndox. Waaw, moom dafa bëgg ndox.
Alors mais tey bu fekkoonte woon ne da ngay joxe benn message ci ndaw ñi ci wàllu naana, faw ñu xam ne naana bu ñu ko yemale dong ci marché bi wala jënd bi wala naan bi, mais dafa am solo ci wàllu koom-koom.
Waaw, naana wàllu koom-koom bi tey, waxuma la sa poche rek, mais santé bi sax surtout. Muy naana passi bi, man Dame Ndao, man moom lay fajoo. Bis bu ma sojee, naana passi bi, rhumatisme bi su ma ko amee, lii moo koy faj, muy naana passi. Te macha Allah, solo gi si nekk ak yeneen ak yeneen yu xamante ni aussi tamit ay secret la yu xamante ni si côté santé la. Voilà, baax na trop nit di ko jël di ko jëfandikoo ci yeneen anam, côté togg, côté infusion, yeneen ak yeneen ak yeneen. Macha Allah daal, naana passi daal am na solo.
Non.
Naana pastille bari na lool ay astuces yoo xam ni nekk na ci. Bu ñu ko jëlee même moom mi boole ko ak persil, nga boole ko ak persil ak xobu corossol, togg ko ba mu ñor, nga xent ndox boobu, am na leen noo koy toggaatee. Boo ko defee ndox di ko naan, dafay faj cancer, baax na ci lool. Loolu ci xam-xam bu dëggu ci wàllu médecine arabiya, muy médecine arabe, ñoom ñoo ko confirmé ci wàllu gëstu. Donc naana bii ma nekk nii bari na lool lool loo xam ni mun na ko ci wàllu koom-koom, waaye surtout ci wàllu bien-être. Alors am na waneen naana bu fi nekk.
Waaw, am na yeneen naanaa yu fi nekk.
Yeneen, mais xam naa ni mbokk yi ñuy seetaan gis nañu naana ordinaire, gis nañu naana faas, gis nañu naana pastille, am na bu dudd naan soos xaw ma. Zoz.
Zoz.
Zoz fan mooy cosaanam?
Ah, Zoz moom xam naa ne daal man ba léegi daf ma jaaxal nag. Maa ngi ciy
Daam, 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 kañ dem nga woon ma Zoz, kañ dem nga woon ma Zoz? Il faut ma xool naana Zoz.
Naanaa dafa am njëriñ, am njëriñ ba nga xamante ni tey comme li ñuy wax di chômer moo fi mënul am, waru mun a nekk daal, Mansour.
Maa ngi soog a dégg nag message bi nga chômer moo fi jaaduwul ci ndaw ñi.
Jaaduwul. Bu ñu xeeb, nañu dem sur le terrain, sa biir kër. Mais jigéen ñi am na ñoo xamante ne ay micro jardinage la ñuy def seen biir kër, seen kaw balcon, te day dem sa biir koñ rek, ñetti nit rek soo leen xëyee di leen jaay naanaa dara la, Mansour. Bu ñuy xeeb.
Bu donte woon ni 200 moo ciy génn wala 300, boo ko doon jëndi da nga ko ci dépensé.
Mansour, fii am na benn émission bu ma mës a dégg ngeen toog di wax ne képp ki nga xamante ni mooy maye million, am na ku mu dem mu koy may 2 millions. Yow mi may million yaa ngi dem di maye ji ay mille. Ka mu may 1000 am na ku muy may 300, ku muy may 300 am na ku koy xaar mu koy may 100 francs yu mu jëndee ji ndekki. Kooku nag di bañ ñu koy may 100 francs. Lii rek su ko gëmee si naanaa bi mun na see génn te dootul ñaanati kenn, dootul jéegaane kenn. Kon lii nañ ko gëm. Naanaa bi daal nañ ko gëm, macha Allah, am na solo trop. Waaw, am na solo trop trop trop.
Ndaw ñu ngi lay sant. Yéen ñi doon seetaan itam, xam ngeen ni kontaan nañu lool comme yéen itam ni ngeen kontaane. Xam ngeen ni espace bi ñu toog taxu koo yaatu, wante rafet na lool. Odeur bi fii gilli, xam naa ne mënoo leen ca jot ndax ay téléspectateur ngeen, waaye am na solo lool. Naana Zoz bii nga xam ni ci la ñuy jeexalee tey suñu émission, mbégte dong lañ ci jële, ndax détails yi nga xam ni génn na ci wàllu ndaw ñi, ni ñu mën a amee pexe exploiter espace yi ñu am ci wàllu liggéey, wante itam ni mu yomb a liggéeyee, waaye li mu mën a joxe itam ci wàllu koom-koom. Tey mënoo imaginer espace bi ñu toog, bu fekkoonte ne ndaw moo ko moom di ci liggéey, di ko valoriser, lan la ci mën a am, lan la ci mën a faje soxlaam. Bu fekkee benn xale bu jigéen moo ko moom, bu fekkee itam benn mag sax mu ñu jàpp ni retraité na, xëy na troisième âge la, defatul benn activité, ñu fexe ki utal benn espace bu toll nii, bari na ay soxlaam, ay besoin yoo xam ni dana ko mën a régler ci la muy génne ni wàllu koom-koom ci tollu naanaa boobee. Ñu bëri wax naa leen ni naanaa weesu na consommation, donte moom la ñu koy doyee, wante itam opportunité la ci nit ki mën ci daan dooleem, nit ki mën ci liggéey. Seen émission Seen Naataange, lii mooy objectif bi: won leen bu baax ay bunt yoo xam ne mun ngeen ci liggéey, moo xam ci côté élevage, moo xam ci côté agriculture. Mais tey dañu leen wan lenn loo xam ni daanaka mook suukar ñooyam ak xorom, ku xëy soxla ko. Néew na kuy xëy ba ngoon jot te doo jëfandikoo lu amul naanaa. Épice bu am solo la ci wàllu togg, wante itam ci wàllu li ñuy naan, mel ni ay chaay ak yooyu. Waaye naanaa itam kenn mënu cee am lu doy, ndax loo ci am nit ñi dañu koy jënd. Dëkk bi bari na loolu ñuy chômer, bari na ñuy taxawaalu, bari na ñu liggéeyul, waaye bari na ñoo xam ni dañoo nanguwut a liggéey, bari na itam ñoo xam bëgg nañu liggéey waaye gisuñu liggéey. Bu leen amatu problème, lii benn porte de sortie la, mun ngeen ci génn am ay tool yu mel nii. Du yaatu lool te di ngeen mën a am ndox mu ngeen ko arrosé. Ba ci sax ci biir Ndakaaru am na ci espace yu ñu mën a exploiter, def fa ay xeetu tool yu mel nii yoo xam ni dana mën a jariñ ay ndaw. Waaye weesoo loolu, waxoon naa leen ko sànq ci njàlbeen, nee naa leen fii ab centre de formation la. Li ma lay expliquer mun nga ko comprendre, mais boo nekkoon sur le terrain def fi une semaine, 2 semaines wala un mois, di nga xam ni fii centre de formation la boo xam ni bépp ndaw boo xam def nga fi un mois, 2 mois wala lu ko jige, boo génnee di nga mën a am pexe boo xam ne di nga dem liggéeyale sa bopp. Te kat balaa ngay sax génn fii nii, lu ñu ko exploité exploité, des na ay espace ci wàllu suuf yoo xam ni Mun nga fi di liggéey, ñu lay fay ba noppi di la former waale, mais ngay liggéeyaale sa bopp. Loolu mbay ak élevage dong ñoo ko mën. Da ngay nekk surga, am sa tool, du tee ñu fay la salaire, nga amaale itam beneen puqus boo bayaale leneen ci biir tool ba, te borom tool ba du la ko aaye. Kon ginnaawu suuf moo yaatu, ginnaawu élevage moo yaatu. Kon faaw ñu gën leen a jox gëdd, gën leen a jox valeur. Mbokk yi seetaan seen émission Seen Naataange, ñu ngi leen di sant bu baax. Dame, ñu ngi lay sant bu baax itam ci sa disponibilité, ci ndaw, ci sa disponibilité, ci sa ubbeeku, ci jox gi nga ñu jox information, bokk ak ñun bëgg-bëgg ngir ñu xam ni ndaw ñi joxe leen message boo xam daañu xam ni koom-koom gaa ngi ci suuf si. Ma jox la alors nga tàggatoo ak ndaw ñi, ñaax leen ci li nga xam ni mooy daan gi ñu war a daan seen doole ci wàllu sàmm.
Mansour, lu ngeen kontaan benn, kontaan naa fukk. Man aussi maa ngi ñaax ndaw ñi encore une fois, bu ñu am complexe doon ay baykat. Doon baykat nekkul tur bu xamante ni dañ koy ruus a wax. Nit il faut être fier, ni da ngay gëm sa bopp, te nañu gëm ne aussi tamit liggéey bi mu ngi si suuf si. Man maa ngi ñaax sama moromu jeunes yi, nañu ñëw sur le terrain, nañu ñëw sur le terrain, nañ ñëw bay, te xam ne mbay mi am na solo, am na occupation, di nga téye sa bopp, di nga jaamu Yàlla. Te tamit yenn détails yu ndaw yeeg yenn manifestations yi sa yoon du si nekk, parce que soo xëyee tal nga leneen lu dul dem sa tool, dem liggéey. Kon encore une fois maa ngi remercier ñëpp, di gërëm aussi seen émission bi Seen Naataange. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm waa Sen TV, waa Sénégal, Afrique, monde bi ñëpp maa ngi leen di gërëm. Te xam ne mbay au fait mooy développement wu àdduna. Nañu gëm mbay mi aussi li si nekk. Macha Allah Mansour, comme li nga wax tey, mbay, yow miy toog tey naan da nga am tool, surga bi siy liggéey lam siy am di yóbbul ay parents am. Tey yow mi bay li nga xamante ni mooy tey, imaginel benn picc bu naaw si kaw, jékki-jékki gis benn mbalka bu ñu duy ba mu fees ak ndox, mu wàcc naan si. Loolu rek doy na, loolu rek doy na. Imaginel yi nga xamante ni ñooy dox guddi, ku nekk si ñëw di jëfandiku. Mbay dafay yaatu, yaatuwaay bi tey suñu toogoon di ko wax tey fi la ñuy fanaan, fi la ñuy fanaan. Kon macha Allah, tàcc ngalaama suuf si, macha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax ndaw. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan itam ci côté état, ci côté secteur privé, ubbi nañu suñu ay buntu ngir àndandoo ak yéen, ngir demander leen ngeen sponsoriser émission bii nga xam ni jar na lool sponsoriser, ndax mun nañ ci wane lépp loo xam ne produit la, te dinañu gën a mën a jàppale, ñu gën a mën a lawal suñu ay jéego, suñu ay yaatale tànk ak suñu doxin ci biir réew mi, ba découvrir ay ndaw yu mel nii. Jokkoo leen ak suñu service commercial ngir seen lépp li ngeen am ni xememteef ci jàppale ko mbay ak sàmm, mu doon luy firndewu ci gunge gi ngeen di gunge seen émission Seen Naataange. Maa ngi leen di jox dox daje dimanche bi ñu dëkkmal. Jaa ngeen jëf.